Wally Ballago Seck et le Ramdan à Mbour le 25 décembre, Bercy bu Mbour. Wally Seck et le Ramdan le 25 décembre au stade Caroline Faye de Mbour. Waa AJADES, association des jeunes en action pour le développement économique et social, présente la deuxième édition de Bercy Mbour. Wally Seck koy tëgg. Entrée 5000, tribune 10 000, table sur réservation au 77 114 98 98 et le 77 107 43 43. Le 25 décembre, àndandoog AJADES avec le soutien de la Caisse des dépôts et consignations CDC. Sponsor, Monsieur Mamadou Yatassaye, président directeur général bu Aquaterra, candidat à la présidentielle. Longrich, l'eau Aquaterra, Aram Golf, Terra Moto, Cosmakeup Mbour, DMC Tuileries, les boissons Jet Set, l'eau Casamançaise, Yaya Nel Art, Omar Cheveux Mbour.
Xoolal fecc bu bees, sama baay ji laa ko tuddee. Fi mu ne nii moom, papa, man ak yow bu ici repose. Waa ñëw naa. Non, man la Amady Badiane.
Léegi nag ci suuf borom daal, ci suuf, ci suuf.
Boy, boy.
Xam nga nag.
Eh, boy, boy, boy. Boy, ay boy, boy. Boy, xaaral, boy. Boy, bu la indi problème bi. Boy, dimbali ma rek. Boy. Yee, bu la indi problème, boy, dimbali ma rek. Xoolal. Maa la ko ñaan ngir Yàlla, boy. Boy, sarax ma rek. Woo yoo, boy. Boy.
Waaye xaaral ñu xool ko.
Bu la indi problème, boy. Non, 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 bu la indi problème, boy.
Gaan bu defee bokk ma xulóor deful. Suba coow li ne ba yegg te kii yoonam newul ci dara. Yéen moom li ngeen dajee ci seen. Non, non, ma ni waxal ak àdduna nga xamal leen ni lii yoonu Wally Seck jël seen responsabilité.
Léegi nag dama la ko ñaan rek, dama la ñaan, dama la ñaan. May ma ma réfléchir, may nga ma loolu.
Déedéet. Baba, baba rek ma wax lu ma neex. Waa Gambia, man su ma neexee te sama papa ngi nii, ñibbi naa sama kër. Ñibbi naa sama kër. Papa, xam nga ma tax mu ñibbi sama kër? Aliou Seck sa rek. Ba may doon xale di jógee Kaolack, man sa kër papa laa wàcc. Muy Papa Thione. Barki Serigne Touba.
Léegi waaw, déglu ma rek, dama la ko ñaan ngir jëmmi.
Papa, du ma la déglu rek. Eh Gambia, bëgg ngeen ma ànd ak sama papa waaw wala déet?
Wally pikiroo dafay naan ni doom dafa bëgg Wally. Nee na may na la iPhone 15. Ana Abdou Khadre, ñëwal. Nee na ci tur Wally Seck may na la iPhone 15. Nee na borom Lamp Fall Télécom may na la iPhone 15. Nee na kii ku ko bëgg mu bëgg la. Nga ni?
Ba ma koy bëgg, xaw ma kenn. Barki Sëriñ Tuba, dama daan toog sama kër Kaolack boobu, xaw ma nu Ndakaaru féetoo. Léegi sama yaay, man ak sama yaay, bu ñu toogee di seetaan, day jékki-jékki rek xool Umadi ne ma: "Kañ ngay mel ni kii?" Ma ne ko: "Yaay, kii rek laa bëgg."
Ndeysaan.
Mu ne ma: "Yàlla na Yàlla boole moom." Moo tax nag su ma bàyyi lépp, man sama papa ji rek, Wally rek. Mariasin may sa bige, may sa bige Mariasin aji naa ma des nóor dar ko des nga la bàyyi. Keroog li nga ma may papa, keroog li nga ma may bokk. Barke Sëñ Tuubaa, kër gi commencé na. Dama lay wañ a tardé rek, mais dama la doon vidéo yi te suba dinaa ñëw hôtel ba wan la vidéo yi. Sa papa yëkkati na kii ma xool ñetti néeg, benn pantre ak douche publique.
Jërëjëf Mame Yacine, yal na Yàlla guddal sa fan. Lii lépp ci sant Yàlla da ngaa bëri jom, moo tax ñëpp yow lañ bëgg a àndal. Jërëjëf Mar, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral la.
Amiin, amiin Mbaye.
Jërëjëf.
Amiin, Yàlla baax na.
Lii lépp boo doon lekk di bàyyi góor ñi.
Yàlla baax na.
Nit dafa bëgg njariñ.
Njaay, Njaay sax si
Nit dafa bëgg njariñ.
Aywa.
Ku ànd ak yow gis njariñ. Jërëjëf Mar.
Jërëjëf Mbaye. Aywa, ñu dem, ñu dem, ñu dem tam. Yaa ngi xool ni ma gën a yànje, ni ma gën a taaroo. Wax ma kii la yaa ma yoroo ci fa yaay Khadija Fatima mari daw sa yaay ah yow mi baax baax karu ka mashallah na mu maanu ba i damay xeeñ mu neex neex a neex di ba ma tolloog jamono bay na ma ràññee nañ ma fuune ci juróom yi fi ne neexu vraiment dommage nekkul ni man may doga Yàlla moo def ni ma mel def ma jantal bi ma doona def ma buuga déggu ci kaw ay waay ma soxor man dama ay xoolal li ma génn li ma sañ cukuri li ëpp na, li ëpp na cukuri. Bu la neexee kay bëggee, bu la neexee kay bëggee, yow bu la neexee kay bëggee, ay waay ma soxor. Cukuri borom Scotland, cukuli cukuli eh cukuli borom Scotland. Socci woon toog ci naaj bi di ma ree. Socci woon toog ci naaj bi di ma ree. You the best Mbakutu kote. I love you. I love you. Mbakutu, I love you. You know I love you. Chukuli borom Scotland. I love you. Mbakutu, I love you. I love you. Chérie Ablaye Souare. You the best Mbakutu Konte. Chérie Souare. Dégg na la Mbakutu Souare. Chérie Souare. Waaye moom sax am na fulla.
Mooy nga jàppale ko. Modou Malick Niang.
Ñoo Alsine Production, l'homme de la ville de Thiès. Thiès jox ko bopp, mu ne waa Thiès, lu ngeen bëgg ma defal leen. Mu ñu ne indil ñu Wally Ballago Seck le Ramdan. Mu ne c'est confirmé pour le 27 décembre ci champ de course Ndiaw Macodou Diop, di champ de course en spectacle son et lumière. Lu Thiès mësta gis, lu mësta am biir Thiès moo nar a am. Ñu ne Wally Ballago Seck ne dama bëgg Thiès ñu def fa feu d'artifice, dama bëgg def fa entrée bu spectaculaire, àndandoog ñi nga xam ni ñoom ñoo di armée bu Sénégal, ñu indi para para laa bëgg wàccee entrée boo xam ni kenn mësu koo gis. Ma ne ko Wally, tee ngaa bàyyi noonu. Mu ne ma peut-être hélicoptère. Ma ne ko Wally, tee ngaa bàyyi noonu. Mu ne ma en tout cas entrée sur scène bi ma bëgg, buubs yaa ko mën, ñëwal ñu liggéey Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, àndandoog ñoo Alsine Production. Ma ne ko Wally Seck, kon le 27 décembre, ku ma dëgg foofu ne ma massa. Ma ne ko ak kan? Mu ne Badiane Sakura. Ko kan la? Mu ne sama doomu ndey.
Modou Malick Niang.
Ñoo Alsine Production, l'homme de la ville de Thiès. Thiès jox ko bopp, mu ne waa Thiès, lu ngeen bëgg ma defal leen. Mu ñu ne indil ñu Wally Ballago Seck le Ramdan. Mu ne c'est confirmé pour le 27 décembre ci champ de course Ndiaw Macodou Diop, di champ de course en spectacle son et lumière. Lu Thiès mësta gis, lu mësta am biir Thiès moo nar a am. Ñu ne Wally Ballago Seck ne dama bëgg Thiès ñu def fa feu d'artifice, dama bëgg def fa entrée bu spectaculaire, àndandoog ñi nga xam ni ñoom ñoo di armée bu Sénégal, ñu indi para para laa bëgg wàccee entrée boo xam ni kenn mësu koo gis. Ma ne ko Wally, tee ngaa bàyyi noonu. Mu ne ma peut-être hélicoptère. Ma ne ko Wally, tee ngaa bàyyi noonu. Mu ne ma en tout cas entrée sur scène bi ma bëgg, buubs yaa ko mën, ñëwal ñu liggéey Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, àndandoog ñoo Alsine Production. Ma ne ko Wally Seck, kon le 27 décembre, ku ma dëgg foofu ne ma massa. Ma ne ko ak kan? Mu ne Badiane Sakura. Ko kan la? Mu ne sama doomu ndey.